Dal leen ak jàmm. Bésub tey bii si la ñuy fàttaliku Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne bàyyi ko woon na fi le 28 décembre 2007. Tey le 28 décembre 2023, Sénégal gépp nag di ko fàttaliku, moom Serigne Saliou Mbacke, doomi Cheikh Ahmadou Bamba ak Soxna Faati Jaxate. Serigne Touba moo jox ndigal Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana mu tudde ko Saliou. Saliou mooy ku baax ki. Moo ngi gane àdduna sa Jurbel alxames di jeudi le 22 septembre 1915. Serigne Touba moo ko dalal jàng. Ginnaaw bi Serigne Alassane Jaxate, Serigne Muxtaar Dieng, Serigne Abibou Sy, Serigne Mor Saloum Jaxate ak Serigne Modou Dem ak Serigne Ahmed Sow. Serigne Saliou di nit ku ragal Yàlla, bari woon lool nag yërmande ci nit ñi, daanu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Boroom Xelkom am na yeneen 14 daara ci Sénégal nag yu dul 15 daara yi Xelkom yi nga xam ne nag moom la ëpp ci li ñuy lim, muy 29 daara. 14 daara yi Touba Njurul la, Njàppandal, Ndoka, Lagan, Daaru Salaam ak Njibingal, Ngéejaan ak Njaru Ngaabu, Jannatu Mahwa Touba, Touba Njaareem, Ngottu, Xabbaan ak Geloor. Nekkoon juróomeelu xalifa Serigne Touba. Maye na tamit lu toll ci 100 000 pàkk, def ay canalisation, yeesal juma Touba ci lu ëpp 10 milliards. Dëkk yim sanc moom mii nag bokk na ci Njurul, loolu nag mu ngi am 1934, Xabbaan ak Lagan, Ñibingal ak Ngaabu ci 1993, ak Njàppandal ak Ndoga. Mooy borom Xelkom, toll ci 45 000 hectares ak 15 daara bu ne mën a def 313 taalube. Lii mooy 15 daara Xelkom yi nag di Jannatu Maxwa, Daaru Tanzil, Touba Tellel, Daaru Muxti, Daaru Rahman ak Ndindi, Husnul Mahab, Daaru Xuddus, Touba Xelkom, Daaru Salaam, Daaru Minam, Daaru Marnaan, Ummul Xuraa, Daaru Xalimul Xabir ak Tayba. Nekk 15e daara, di daara bi mujj ci Xelkom. Bàyyi Sëriñ Seex Saalihu ak Sëriñ Mustapha Saalihu ak Sëriñ Murtada Saalihu ak Sëriñ Abdul Xaadir Saalihu. Moo ngi agsi ci xalifa gi nag 13 mai 1990 bi fi Sëriñ Abdul Xaadir bàyyeekoo. Yàlla na ko sunu boroom na daa di yërëm. Ginnaaw bi mu defee ci xalifa gi 17 ans, aljuma le 28 décembre 2007 la fi bàyyeekoo, bi muy am 92 ans ci ati tubaab bi, yemook 95 ans ci ati jullit yi, dëppook nag 17 wala 18 ci weeru Zulhijja 1428 hijriya. Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke moo ko taxawu, ñu jébbal ko boroomam ci jumaa ji féete wàllum ndeyjoor. Sëriñ Saalihu Mbàkke, yàlla na sunu boroom yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àddina firdawsi. Mu am liggéey bu amam solo bu yaatu bu mu defal ndawi réew mi, surtout nag xale yi nga xam ne demoon nañ fële sa Xelkom te jaar fa. Sàkk Xelkom, ndaw ñi dañuy dem bayali ji ko, continuer liggéey bi nga xam ne nag moom Serigne Saliou Mbacke sumoon na ko. Mu nekkoon nit ku baax, ku amoon yërmande. Yal na sunu boroom yërëm ko te taas nu si barkeem.